Sëñ Abdou Bara Dolly.
Sëñ Abdou Bara waay.
Parce que bi ñu nee Yewwi Askan, bon, Wallu, seen parrain yi dafa manqué. Gis nañ la déclaration qu'il a faite. Dama jàpp ne moom dafa am lu muy fàtte. Touba dafa am kilifa. Dinaa ko dégg mu ne Sëñ Muntaxa moo ma yar, moo ma yóbbu daara, et cetera, et cetera. Sëñ Muntaxa moomu du Sëñ Muntaxa mi. Sëñ Muntaxa mi Sëñ Touba la. Murid yi Sëñ Touba lañ koy xoolee. Booy wax ak moom, da nga war a xam ne murid yi yaa ngi wax ak koo xam ne il dirige des millions et des millions de personnes, te ñooñu amuñu si moom sago. Moom Mbàkke la sant. Bu ñu koy jox cër wala ñu koy jox benn war ma, Sëriñ Touba moo tax. Sëriñ Touba moom nag, ki ko fi nekkal, boo jàppee ne da ngay wax ak moom nu la neex, di comporter ak moom nu la neex, nit ñi jox la cër, yaa ngi nax sa bopp. Touba amul kenn kenn koo xam ne faale nañ ko entre guillemets. Xam nga kuñ faale? La xalif général ak ñi jox cër xalif général. Sëñ Abdou Lahat, doomi Sëñ Touba, dafa waxoon lu am solo. Nee na fii lu fi waaye am Sëñ Touba la. Sëñ Touba moomu nag, képp ku xëy suba bala ngaa xam ne li nga am moo la ko jox, nga xëy suba bàyyi Sëñ Touba, balaa ngoon satala ga ngay jàpp yaa koy jëlal sa bopp. Kon moom nag xam boppam, parce que def na loo xam ne c'est très dangereux. Comment tu peux parler à Sëñ Mountakha en disant que Sëñ Mountakha laay waxal, na wax ak Macky? Mais Sëñ Mountakha moom moo koy wax li muy def, du ko ko wax. Parce que lépp looy jaay tey que Sëñ Mountakha, boo fa demoon tey jii, da nga fa fekk ay autorités yoo xam ne bu ñëwee dañuy raam te mën nañ la jënd ci xam-xam, ci alal ak lu ne. Kon bul jël nga jàpp ne am nga pouvoir, Mbàkke nga sant ko, tu dois être permis quand même lu la neex nga wax ko. Sëñ Mountakha, booy wax ak moom, am nga la possibilité, gannaaw nee nga moo la yar, nga dem ba si moom ne ko kat sëñ bi nangam ak nangam. Sëñ Mountakha ñëpp lay déglu. Dafa am déclaration bu mu defoon au début bi muy doog a toog, ñu bëri bàyyiwuñ ci xel. Dafa wax ne damaa jàng àdduna ba mokkal ko, doo ko jàng diine. Nit ñi defuñ ci jàngat, parce que ñu bëri àdduna moo leen di nax. Dañu bëri dañuy jàng am xam-xam, am lépp, pare àdduna nax leen. Sëñ Mountakha wax na leen ne expressément wala tacitement que li ngeen di def xam naa ko, te nañ dem xooli histoire Sëñ Mountakha au niveau de Diourbel. Am na yoo xam ne du ma si entrer. Sëñ Mountakha ku xam àdduna la, ku yàgg a fréquenter les hommes politiques la. Ku jàpp ne mën nga koo nag xamoo Sëñ Mountakha. Nitu jàmm la nag, ñëpp la war a wuuf, moo tax muy doxale noonu. Sëñ Mountakha tey kenn du taxaw ne diw la àndal. Da nga dégg des fois que non, Macky Sall la àndal. C'est normal mu bëgg Macky Sall, c'est le président. Kee Yàlla da koy jox cër, moom mu jox ko Yàlla cër. Noonu la mën a defee ak moom. Te président Macky Sall xëy na am na fu mu koy jàppale. Opposition bu ñu fa demee, gis nga ni mu leen di terale. C'est pour dire que ñëpp la yemale. Mais nag ak foo mënti féete ak loo ko jege-jege ak sant boo mënti yor, na nga ko jox cër, ndax ki ngay waxal Sëñ Tuubaa la. Kon Cheikh Abdou Bara, dama jàpp ne il doit présenter ses excuses publiques. Et je dis à Wallu, si jamais ñu perte Touba, c'est à cause de Cheikh Abdou Bara Dolly. Parce que fii laa koy waxee, waa Touba ñu bëri mere nañ leen. Parce que Touba dëkk la boo xam ne boo leen defee dara duñ la wax dara, da nga leen soxla. Bëgguma déggaat ci histoire ci ginnaaw, mais gis nga ay hommes politiques yoo xam ne ñu amoon doole lañ. Pourquoi aujourd'hui xëy na bëreetul lu ñu am Touba? Parce que xëy na seen digganteeg sëriñ si moo doxul woon. Donc Touba, boo xamee réalité boobu nag, da ngay xam ni ngay waxee ak ñoom, xam ni ngay doxee ak ñoom. Touba askan bu neex a nekk lañ, ndax amuñu problème. Mais nag boo leen bëggee jaay ne Sëñ Muntaxa mii sama nijaay la, sama maam la, Sëñ Muntaxa du nijaayu kenn, du maamu kenn, du mbokk kenn, Sëñ Touba la. Sëñ Touba moom nga koy jàpp. Boo ko mënta jàpp Sëñ Touba, nit ñi dañ naan la jàllal fële.
D'accord, mais boo dégloo waxam ji, est-ce que doo jàpp ni dafa bëgg rek maanaam pëccëxoo bañ a am biir Touba, mu attirer attention Serigne Mountakha?
Waaw, mais
Manière bi mu ko waxee mu laisse à désirer moom, mais.
Waaw, mais xam nga bala ngay wax, mais waa PDS.
Waaw.
Touba mooy seen fief. Da nga leen di dégg ñu wax jëm si Touba, da nga leen di dégg ñu wax.
Déet, waa PDS moom kat ñoom.
Dañ ne problème dafa am.
problème daa am seen biir liste bi moo tax
Ñu xam ne yëfu parrain la. Xam nañ ne code électoral permettre na ñu corriger. Ñu def communiqué ne nous disposons d'un stock de plus de 100 000 parrains. Kon PDS xamoon nañ ne danañ jàll. Politique yi muus da see baax. Am na yoo xam ne bu amee, tu appelles ñi nga bokkal coalition ne leen yëf yi ni mu demee. Mais en voulant coûte que coûte attaquer Macky Sall, tu te permets de dire que Sëñ Mountakha laay waxal. Mais ak même boo bañee pëccëxoo am, mais yow ngay sëtu Sëñ Mountakha, xawma ngay doomam, munoo dem ba si Sëñ Mountakha nga toog ne ko Mbàkke kat nangam ak nangam ji lañ bëgg lañ gis, te lii ak lii ak lii mën naa indi fitna. Mbàkke kat bu ñu sañoon nga wax. Sëñ Mountakha bis bu ne nit dem fa am ak problème état wala am ak problème individuel ak nit, naan ko Mbàkke waxal si nangam. Sëñ Mountakha amul problème yooyu.
Oui, c'est clair.
Ah, kon tu n'as pas besoin quand même di déclarer, di naan Sëñ Mountakha laay waxal, comme si da ngay wax ak sa morom. Sëñ Mountakha du moroomu quand même ku ñuy wax
day wane ne moom mooy tête de liste au détriment de l'autre de
Bon, foofu aussi analyse politique.